Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi fas yéene ubbi kaamin bi, kaamin bi nga xam ne at bu ne dañ koy jàng, di ci yéene jaamu Yàlla, roy nit ñu baax ñi, hadiyal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadiyaleel ko mag ñu baax ñi fi jógee ñëpp, rawatina borom kër gi Alhaji Ibrahim Diagne ak ñëpp ñoo xam ne ñi ci famille bi te génn àdduna, ak mboolem jullit ñi fu ñu mën a nekk. Ñu leen ci ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla ñi jiitu Yàlla yërëm leen, ñi fi des Yàlla yàggal leen fi. Di ñaanal suñu yaay Adja Mati Ndooy, Yàlla yàggal ko suñ kalam, may ko wér, may ko tawfiix. Di ñaan Yàlla kaamil bi nga xam ne at mu ne ñu ngi koy jàng, te kaamil bi attan na lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke kaamil bi, yal na Yàlla barkeel kër gi, barkeel ñooñ kër gi, barkeel képp koo xam ne yaa ngi jublu si fii. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Alquran, kaamil bii Yàlla nekk prothèse ñeel ñu, Yàlla nekk finance ñeel ñu, Yàlla nekk santé ñeel ñu, Yàlla nekk lépp ñeel ñu. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi ñëw am soxla, Yàlla Yàlla faj ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yéene, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne innamal a'malu binniyaat, nit kuy def dara war ngaa yéene. Kon nag ñu ngi fas yéene ubbi kaamil bi di yéene jaamu Yàlla, di yéene roy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yéene lépp loo xam ne lu baax la Yàlla xëccal ñu ko, lépp loo xam ne safaan la Yàlla defal ñu ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Alquran al karim nga xam ne Yàlla wax na ne maa faratnaa fil kitaab min shay, bàyyiwuma dara ci téere bi. Bépp soxla boo xam ne am nañ ko, buñ xam ak buñ xamut, mu nekk bu rëy wala bu ndaw, yal na Yàlla fajal ñu ko ci barke kaamil bi. Yal na Yàlla barkeel ñu, yal na Yàlla barkeel suñuy njaboot, yal na Yàlla barkeel suñuy yëngatu, barkeel suñuy dal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma atina barakata alquran alazim bi jami maqasidi wa arini suna yaday qudratika kama talabtuhu minka bi kulli ayatin talawtuha wa bi kulli ismin zakartuhu bi kulli maqsadin talabtuhu minka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم نور بكتابك بصري وبصيرتي واشرح به صدري وأطلق به لساني وقوي به عزمي، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Mu jàll wala. Demal waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqda min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñëpp ñi ngi teew ci bërëb bu tedd bi, bërëb bu barkeel ci Ramadan bi ñu nekk, muy weeru màgg wu tedd. Ñuy ñaanal bu baax ki nga xam ne mooy Alaaji Ibrahim Diagne. Ñu ngi koy wàcceel fii ay kaamil, ci kanam tuuti kaamil bi dina àgg. Su ko defee ñu jël xatmu bi.
Jox ko ñi nga xam ne ñooy surafaaw yi nga xam ne ay léppam lañu woon, nekk ay sëriñam, ñu jàng xatmul Qur'an bi. Ki jiite kaamil bi di Alxaaji Imam Muhammad Niass, di sëtu Seexul Islaam Alxaaji Ibrahima Niass ca Kaolack, waaye nekk fii ci Almadi, yore daara ji nga xam ne ñu ngi jàngale Alquranul Karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu islaam ak diine, mu nekk di ci bay waaram bu baax. Mu nekk ni toog sama côté, muy Alaaji Mohamed Niass, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu njabootu Alaaji Ibrahim Diagne gi nga xam ne ñoo amal bis bi, waaye muy ndogu di ko fàttaliku, di ko ñaanal, ndax amul lu ëpp solo li ñuy def, muy kaamilu Alquran bi nga xam ne ñu ngi koy wàccee, wala ay kaamil amut, ndax dañuy wax ne laysa yanfahu shaxsa xaddan inda ululi ramsihi gayrul huda. Doomu aadama su wujjee boroomam ba nekk barsaq, amut lenn lu ko mën a jariñ lu dut li nga xam ne dinañ ko ko defal ginnaawam ak li mu defoon ci lu baax. Daan ne nag isi duhaaw, ñaan, yanfaxul xayya, dafay jariñ képp koo xam ne da ngay dund ci kaw suuf, waaye day jariñ képp koo xam ne mi ngi nekk ci xabroom. Loolu moo tax kaamilul Alxuraan amul lu mu yam ci kaw suuf, moo mën a fekk jullit bi foofu di ko jariñ. Moo tax kenn ku ci nekk boo amee ay mbokk, ay waajur, léeg-léeg nga di leen fàttali, dafay am solo. Ñi koy taxawee itam nekk njaboot gi, Yàlla na fekk itam nga teg leen ci yoon woowu ba nga xam ne jamono bu nekk, bis bu nekk, ñi ngi wéttalikoo Alxuraan, di la fàttaliku, di la ci ñaanal. Dajale mbokk yi ci weer wi ñu nekk, ci 10 fan yi nga xam ne mooy 10 fan yi mujj yi, ñu ko ciy ñaanal, ci waajal li nga xam ne mooy Laylatul Xadar fii ak 2 fan. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne lu am solo la. Diine ci la lépp nekk, ndax Alquran Yàlla day wax ne inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaqi gayra al islaami diinan falan yuqbal. Diine boobu mooy diine njub, nekk diine jàmm, nekk diine ju sell, nekk diine joo xam ne mooy ji suñ Boroom jàpp ne nit ki nag su fekkee da koo bëgg a wayafal baa mu ginnaawal ko, su boobaa leneen lu mën di jàpp, su boobaa yaa ko jàpp, waaye suñu Boroom moom lislaam jooju la jàpp. Looloo tax Alquran di wax naan ma faratna fi lkitaabi min cheyin. Alquran du bàyyi dara, lépp a ngi ci biir, démb ak tey ak ëllëg. Téere bi Yàlla bi nekk téere boo xam ne Yàlla moo ko wàccee ne inna nahnu nazalna sikra wa inna lahu la hafizun. Alquran ñun Yàlla ñoo ko wàccee te ñun Yàlla ñoo koy aar. Du téere boo xam ne kenn mun na ci dara, kenn munu ko sànq. Du téere boo xam ne kenn mën na ci def lenn loo xam ne suñ Borom mooy taxaw réagir. Alxuraan mooy téere boo xam ne bu àdduna bépp jugoon di ko jéemal, nit ñi di leen seetaan, su boobaa Yàlla jàkkaarloog ñoom. Ndax li waral loolu mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi haad irama saatil imaad allati lam yuxlaq misluha fi lbilad wa samud alladina jaabu saxara bilwaad wa Firawna sil awtaad. Boo xoolee, Yàlla mi ngi wax foofu ne am na ñu leen fi jiitu woon, ëppoon leen kattan ak doole, lu nekk ci kaw suuf def nañ ko, Waaye keroog ba Yàlla nammee ci ñoom pour duma leen, dane fa sabba alayhim rabbuka sawta. Yàlla moo jël ab yaram, Yàlla moo jël ab mbugalam, jeexal la nga xam ne moom lañ nekkoon.
Léegi rek dañuy jàng xatmu bi, après jox la nga continuer ba ba ñuy dogu. Mbokk yi, kii yegg si mooy sëñ Massamba Mbàkke mu sëriñ Xaadim mu sëñ Ibrahima mu Xaadim Rasul. Kaamil yi ñu doon jàng nag yegg na, sëñ bi, sang bi ay dara imaam Muhammad mu ngi nii toog, joxe na ndigal, indi na daara ji, jàng nañu kaamil yi ba noppi na, ñu fas yéenee tëj xatmu bi. Mu ni ma xatmu beeg cër beeg yépp teg naa ko ci loxo Chérif. Kon Chérif, yow la ñuy déglu, noo ko bëggee rek noonu lañ koy defee. Cheikh Sidi Bouya, doomu Cheikh Adramé, doomu Cheikh bu nan na, doomu Cheikh na Cheikh Saad. Waaye Cheikh Ibrahim, ku ne xam na ni bi mu jàppee bis bii ay at yu bari la. Ñaata at? Galo Alaaji Galo ne 1990 la ko tàmbali, waaye daf cee noppalu woon, daa jël cër bi, organisation beeg bis bi yépp teg ko ci loxo Alaaji Galo Sàmb. Ni Cheikh Mar Ndiaye, njàmbur njàmbur yépp teg naa ko sa loxo.
Nee na jël na.
Ne Chérif.
Nee na jël na li mu ko
Nee na cër bi nga ko jox.
Delloo na la ko.
Ne daal tubaarkàlla delloo na la ko.
Loolu moo war.
Imaam ne nii nga def noonu moo war.
Moom it delloo na ko.
Yow it nee na jël na cër bi.
Jël na, Chérif jël na cër.
Chérif jël na cër bi.
Delloo ko ko.
Bég na ci lool, waaye delloowaat na la ko, imaam.
Na ko jàng.
Kon nee na nga jàng xatmu bi, ñun ñépp ñu àndandoo ni amin, sunu paree ñu tàllal loxo yi mu ñaanal nu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسول المصطفى الصادق الأمين، وهو أصدق القائلين والمصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين، وبه مؤمنون ومصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة والعباس وجعفر والعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم نور به قلوبنا وقبورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، ووفقنا لما في رضاك عنا.
اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا، ولا تجعل ماحلا مصدقا فينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها، إلا أعنتنا على قضائها، إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك والعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر علينا جسرا. ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيحة وحرج وامدد علينا من حماك الأمنع سرادقا من عل فيه يمنعي. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، واجعلنا في جوارك الذي لا يفر ولا يضام. اللهم نضرب بك في نور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطاعنا وعاصنا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا بزمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واكفنا ما همنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا ربنا بذات فاتي فكن لنا في سائر
الحالات،
ثبت قلوبنا
على الإيمان،
ولتهدينا للعام
الإحسان، وانظر إلينا وانصرن الدين.
أد حقوقنا وأد دينا، وهب لنا ذرية
مباركة
تكون لله
بلا مشاركة،
وجازي عني كل من قد أحسن
إلي من محضي الجزاء الأحسن.
بالمصطفى شفيع
يوم المحشر
خير الورى من قاد
حبي بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم
وفاض بالخير
لنا وعمنا.
وفاض بالخير.
لنا وعمنا.
وفاض بالخير.
لنا وعمنا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار.
سبقنا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أهنئ نفسي وأهنئكم في هذه الأمسية المباركة في هذه العشر الأواخر، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. نسأل الله تبارك وتعالى أن يكون ختامه مسك. وإني في مستهل هذا الحديث أحيي الشرفاء أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين هم نور على نور، من نورهم نهتدي، الذين قال الله تبارك وتعالى في حقهم: قل لا أسألكم أجرا إلا المودة في القربى. وكما أن شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس علمنا أن إذا صار خير الناس سرت وراءه وإن حل يوما فالمسير بعيد، أي على أننا نكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قولا أو فعلا، وما أجدرنا إلا أن نكون معكم كما قال الشيخ الحاج إبراهيم نياس، وكما قال الشيخ أحمد بامبا أنه خادم لكم وخادم لجدكم. من الممكن أن نقول كما وجدنا آباءنا وإنا على آثارهم، وإنا على آثارهم. إذن فلا يليقنا أن أطيل الكلام أمامكم، إلا أنني أزوركم وأقدركم وأطلب منكم الدعاء، ونتأكد أن هذا اليوم يوم مبارك، يوم الجمعة، يوم الدعاء، وكل من عنده حاجة أو شيء ما أمامكم فإن الله تبارك وتعالى سيقضيه، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك، جاءوك يا رسول الله، جاءوك فاستغفر لهم رسول، فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وكما قال تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، فأنتم الوسيلة، فأنتم الباب، فإننا أمامكم نستغفر الله تبارك وتعالى، فإننا أمامكم نطلب من الله تبارك وتعالى في هذه الأمسية أن يديم علينا نعمه وأن يزيد نور الشيخ الحاج إبراهيم جاني ويرزقه في جنة العليين مع من كان معهم من السابقين، كما قال تعالى: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Alhamdulillah, mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may ñu loo xam ne wax na ko ci Alquran al Karim, nee na: sunnatallahi allati qad xalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Nee na Yàlla nee na lépp lu ma programme du changé. Su fekkee ne Alhaaj Ibrahim, Cheikh Ibrahim Diagne, suñ waajur, nga xam ne lim liggéey ci lu baax, lim def ci lu baax, Yàlla xéewalee ko mu lënkoog surafaaw yi di def lii ba jógee fi ay doomam def ko, loolu dafay tegtale ne Yàlla li mu wax ne sunnatallahi allati qad xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne lépp loo xam ne Yàlla moo tax dafay sax, dafay continuer, lépp loo xam ne Yàlla taxut dafay dagg. Kon su amee lu muy tegtale bés bii mooy ne ala Cheikh Ibrahim li mu bëggoon, Diagne li mu bëggoon ci njaboot gi, li mu bëggoon ci gannaawam, Yàlla mi ngi ci wan ay bët. Yàlla Yàlla gën a yokk ca kanam. Ñu ngi ziyaare mbokk yëpp, di ñaanal suñu yaay Adja Mati Ndoy, Yàlla may ko wér, ndax moo daan teewee bés bi, di ci sonn lool, macha Allah. Tey mu ngi ci France, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér, Yàlla dëgëral ko bi jaay Rasulillah sallallahu, yàggal ko suñ kanam. Di ndokkeel famille bi yëpp, di jiital ci, di ñaanal suñ mag Cheikh Hassan Diagne mi nga xam ne jiitu na moom it, xam ne jàmbaar la woon, ñu ngi koy fàttaliku di ko ñaanal Yàlla. Di ñaanal xalifa bi Pape Diagne nga xam ne mi nga umra, di ñaan bi muy dem tàggu na ma, ñuy wax amin ci ñaan yi, comme ni ko waa ji waxee léegi.
Jullit ñi bu ñu uute bu ñu óolante, kenn ci ñoom rek mën naa représenté ñëpp. Looloo tax bu bàyyi rakkam Issa Diagne, moom it jàmbaar la, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq. Di gërëm kóllëre yi nga xam ne ñëw nañ tey, ndax kóllëre gannaaw lay féetee. Gis nañ fi ay mag, gis nañ fi ñoo xam ne macha Allah fa tabarakallah ñëw nañ, dara yëkkatiwu leen lu may saafuwante te Yàlla tax. Secret islam mooy loo xam ne yaa ngi koy def waaye intérêt nekku ci. Tey képp ku fi ñëw rek da ngaa ñëw ndax lan? Ndax maa ngi ñëw te Yàlla tax. Yàlla nee na secret islam dëgg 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 mooy nga jóg dem ci barab boo xam ne leer na la ne amoo fa xaalis, amoo fa dara, waaye yaa ngi dem ndax lan? Yaa ngi dem ngir sàmm kóllëre, yaa ngi dem ngir mbokki jullit ñoo xam ne am ngaa ñoom ay relation, nga demal leen te Yàlla tax. Hadis bëggal nañu ne amul benn tuyaaba boo xam ne gën naa foor loolu, amul benn daraja boo xam ne Yàlla dana ko yëkkati bu gën a kawe boobu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla daraja yooyu Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu nekk ci fukk yu mujj yi nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne axiru itqu min an naar. Mbir yëpp baax na, waaye li gën mooy dernière bi, finir bi rek la ñuy xaar. Weeru koor bi 10 fan yi baax na, digg bi baax na, waaye li ci gën a am solo mooy 10 fan yi nga xam ne moo mujj. Yàlla may ñu ci ay may yu bëree bëri bëri. Bi ci gën a fort mooy ne 10 fan yi ci la Yàlla wàccee Alquran, inna anzalna fi laylatin mubaraka. 10 fan yi ci la Yàlla wàccee laylatul qadri, wax ne inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayru min alfi shahri tanazzalu almalaika. Maanaam 10 fan yi ci la malaayika di wàcci ànd ak jàmm, wa ruuxu Jibril moo leen di kondir, te mooy Jibril moo leen di kondir, ñaan di indi jàmm, indi salaam ci àdduna bi. Kon 10 fan yi mujj yi am na solo. Yàlla wax ñu ci Alquraan karim ne am na ci guddi goo xam ne xayrun min alfi shahr, xayrun min alfi shahr. Mën nañ koo xool ci juróom-ñaar yi des, juróom-ñeent yi des, fii taasiatin tabqa, fii saabiatin tabqa, fi xaamisatin tabqa. Ñi ne nag soo dundalee 10 fan yépp, Yàlla mën na laa dimbale nga tombeeg 10 fan, nga tombeeg bés bi nga xam ne mooy laylatul qadri. Kon ñu ngi ndokkeel jullit ñi nga xam ne teew nañ fi, di ñaan Yàlla comme ni nga xam ne noonu la ko Alquran waxee ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar. Ñaan bu gàtt la, waaye lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax la, parce que adduna bu rafetee, rabbana atina fi dunya xasanatan, adduna bu rafetee mooy ne Yàlla dana la may wërsëg. Adduna bu rafetee mooy Yàlla dana la sécurité, dana la sécurité. Adduna bu rafetee mooy ne Yàlla dana la may xam-xam. Sa adduna bu rafetee mooy ne Yàlla dana la dimbale ba doo tiit. Kon nag Yàlla nee na fii la ñuy defaree fële, moo tax mu ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar. Di ñaan Yàlla wàccee gi nga xam ne moom la wàccee Alquran ci bés bi nga xam ne dafa am doole, kaamil bi nga xam ne jàng nañ ko, Yàlla Yàlla nangu ko. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla yàgg a def bés bii, Yàlla yokku ñu ci ay xéewal, Yàlla bu fi kenn ñëw rëcc ko. Maa ngi ñaan Yàlla képp ku fi ñëw am feebar, Yàlla Yàlla saafara ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne dundale nañ ko ci bés bi, Yàlla Yàlla ful ko, ndax hadis wax na ne man aftara saiman kaana lahu magfiratan li zunubihi wa itu raqabati min annar wa kaana lahu mislu ajri saimi wala yanqusu min ajri saimi cheyan. Mooy liñ def nii. Nee na képp koo xam ne Yàlla dimbale la nga dogal nit ku oor, Yàlla dana la baal say bakkaar, ba pare dana la goreel ci safara, ba pare du wàññi ci yooli ki ooroon dara. Macha Allah fa tabarakallah, dajale ñu toll nii di leen dogal ñi waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jàng Alquran. Li misli hada falyamalil aamiluun. Lii mooy li nga xam ne moom la Yàlla di wax naan saabiqu ilal xayraati, nañ njëkkalante ci def lu baax, ndax lii mooy jëf ju baax. Te Yàlla nee na képp ku def lu baax ma defal lu baax. Wa al jazaau al ihsaani ila al ihsaan. Alquran Yàlla moo ko wax. Yàlla nee na kenn du def lu baax di am lu bon, ku def lu baax rek ma defal la lu baax. Nee na nit ñi liñ bëgg ñoom ñoo koy wutal seen bopp, nit ñi mënuñ laa may dara. Li ngay def ci lu baax loolu la Yàlla defal lu baax. Lu baax lii nag moom mooy li nga xam ne moom lañ doonee ci suñu maam, moom lañ doonee ci suñu baay. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral ko, di gërëm kër waa kër gi yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tawfiq, may ñu ndam, Yàlla musal ñu seytaane, Yàlla Yàlla nangu suñuy koor, Yàlla Yàlla nangu suñuy naafila, Yàlla Yàlla nangu suñuy dundale bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ndokkeel shurafa yi beneen yoon, di ñaan ñu ñaanal réew mi muy Sénégal, di ñaan ñu ñaanal Yàlla may ñu barke, ndax wax nañ ne barke du jëm waaye lu mu nekk ñu xam ko. Maa ngi gërëm sama nijaay Sidna Ousmane Ndoye mi nga xam ne daanaka moo ma njëkk oo yëgal ma bés bi, nga xam ne moom it taxawaayam ci kër gi waajur la, waaye taxawaay bu responsable mag la taxawaay.
Di ñaan Yàlla, mooy taawu Cheikh Ibrahim, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, Yàlla dimbale ko. Maa ngi gërëm sama jigéen encore, Soxna Ayda, nga xam ne waxtu nekk su ma gëjee dégg sax dana ma woo ne ma: "Imaam, foo nekk? Ñaa ngi ci jàmm? Naka xale yi?" Matul un mois jaar naa fi, ñu nekk ci salle bi di waxtaan, mu naan ma: "Xaadim, sama doom, bëgg naa mu mën fiq, bëgg naa mu mën alquran, bëgg naa mu am xam-xam." Kon kooku jigéen ju baax joo xam ne mi ngi gëstu lu baax. Maa ngi gërëm aussi sama jigéen Adja Mati ci Amérique. Waxtu nekk moom it mi ngi oote ci daara ji di nemmeeku ana xale yi fu ñu toll, ndax ñi ngi jàng alquran, nangam ak nangam. Loolu yëpp seen mbaax la ak seen kóllëre bu baax moo tax ñu def ko. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu ci kaddu yi, lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng ci jàmbu xew bi la. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Maa ngi ñaanal sama mag Cheikh Ibrahim, nga xam ne moom it jàmbaar la, waxtu ne mi ngi taxawu, mi ngi ànd ak ñun ñu nekk suñu ndeyjoor. Ñaari fan mi ngi ko fekk Kaolack, waaye def na ma nu ma mën a def danaa ñëw. Maa ngi ànd ak sama mag Seyda Ummu, moom it ñëw na ci jotaay bi. Maa ngi ànd ak imam Sall mi nga xam ne moo jiite imam yi ndaw yi ci Touba, ñëw ànd ak ñun fekkee jotaay bi, wax wax yu rafet. Maa ngi ànd ak Alaaji Ibrahima, opérateur économique, nga xam ne moom it jàmbaar la, waa Touba la. Kon Sénégal yëpp benn bopp lañ. Li mag ñëpp wax rek moom la ñëpp wax. Cheikh Amadou Bamba nee na sama teraanga li ci gën a rëy mooy ne bëkk néeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Baay Ñas loolu la wax, Hadj Malick loolu la wax, mag ñu baax ñëpp loolu lañ wax. Yàlla ñu wax loolu ñun tamit. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi jiital sama nuyoo ci alu bayt rasul. Bu ñëwee bi mooy wax li ci la baax. Ah, maa ngi jiital sama nuyoo ci alu bayt rasul yi fi tax teew. Yet yi mooma daal mënuma bañ nar moon sax wax, parce que nag damay ñaan Yàlla ngeen ñaan nu, bu ma nee nun, man mag rakki Birahim yi fi des, Yàlla jàppale nu ba nu mën a jéem a mottali lim daan def. Mënuñu ko, waaye nañu jéem. Di sant di gërëm nag ñi fi teew ñëpp, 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 ñëpp. Bi mu ko commencé ba léegi jàmm lañ ci gis. Bi ñu ko commencé ba léegi, comme nee nañu boo joxee ku woor doguti tàndarma da nga am tuyaaba ku woor lim woor. Kon nag ku jox nit mu lekk dañ ko war a sant Yàlla. Et wax ji dafa ma bett, préparé mu woon dara, waaye nag di sant di gërëm. Yàlla na Yàlla def ñu dajewaat fi ay ati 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 at.
Yonent yii fi toog bari nañ fi ay taalibe. Serigne Touba bari na fi ay taalibe. Seydi Hadji Malick bari na fi ay taalibe. Te ñett ñooñu seen diggante lu jar di leeral la, ndax man dem naa Nimzaat 1982 ànd ak Birahim Diagne, mu yóbbu ma ni ma nan dem. Ma dem ca barab ba nga xam ne nee nañu Serigne Touba ak Cheikh Sadibou ñoo fa bokkoon toog. Barab booba suuf su weex tàll la, changé wul ba léegi. Suuf sa dafa weex tàll ci barab ba ba léegi, ku fa dem fekk fa weexaayu suuf sa. Ah, kon loolu doy na war, loolu doy na war. Te Seydi Hadji Malick am na seede bu Serigne Touba def ci moom, seede boo xam ne maa ngi ko jëlee ci gimiñu sëñ Modou Mamoun Amar, koo xam ni ñooñu ku leen dégg xam ne ay murid lañu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Dina jafe wax bu sama papa Ahmedoune waxee ba pare, waxuma woon wax te sama place sax du place wax fii, parce que sama mag bu fi nekkoon moom mooy yore kàddu gi. Yàlla def na mi ngi ñuy ñaanal sa béréb bu tedd ba màkk, loolu moo tax nekku fi. Ndogu bi bi muy commencé 90 ba léegi musuma ko fekkee, maa ngi koy door a fekkee tey. 90 ba léegi maa ngi France, Yàlla musuma si boole. Tey bi sama pap wàññeekoo, sama mag dem umra, man ma ñëw fekkee ndog li. Kon Yàlla si ndog li si man sama loxo la ko jaarale. Mais bi muy dund yépp mi ngi naan nañ téye ndogu li ak ziar. Économique yi, sama papa Madiama Tall, sama papa Ousmane, Nga xam ne ñoom ay xarit benn bakkanam nañ, ñoom ñëpp ñu ngi fi déplacé wuñ. Tonton Doudou Sarr nga xam ne moo ñu yar bi ñu nekkee xale ba léegi, dañ koy gis sax mu ànd ak sama pap. Donc ñëpp toog te nekku fi, xam naa xol bi sedd na tey. Donc kàddu yi moom kàddu gërëm la ak sant. Sama pap daan wax naa ñi fi toog ñëpp am nañ ndogu seen kër, du lekk ak naan moo leen fi indi tey, feddali kóllëre moo leen indi. Ku fi toog am na ndogu këram, mais ku bàyyi ndogoom ñëw toog fii fe am kóllëre bi nga amoon kóllëre seen waajur moo tax. Donc liñ fi ñaan yëpp Yàlla na nangu. Di feddali kóllëre ñiy jóge Sàkkal, nga xam ne ñooñ tamit ñooy càmmeñu sam pap, mu ñooy ndijoor.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون.